Li ci yéenekaay yi.
Ak Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo li bees ci faatum ndem si Yàlla Abdoulaye Ba. Yéen kaay bi di ñu dégtal kaddu yi nga xamante ne moom la procureur de la République Ibrahima Ndoye fësal démb ci janoom ak taskatu xibaar yi, xamle ne dàq nañu métital ak fitnaal ga ñu doon tudd ci bile dossier. Moom ndem si Yàlla Abdoulaye Ba, ca pavillon F gamu ne woon, quatrième étage, fa la jógee daanu ci suuf, jaare fa ñàkk bakkanam ci anam yu métte métti. Bu ñu sukkandikoo ci procureur bi, xamle ne tey ubbi nañu enquête ngir xool la sabab fitna googule ca université Cheikh Anta Diop, ak képp ku ca laale yoon dina la topp. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien. Sud Quotidien ne étudiant ba faatu na, moom Abdoulaye Ba, waaye nag ci jamono ji la ko faat bokk na ci bëggoon a rawale bakkanam ca googule pavillon gamu ne woon, waaye nag mujjantel ga fa la daano, quatrième étage gamu ne woon. Yéen cabinet parquet bi nag wone na li ci xew ci bile dossier ak li ci am. Ibrahima Ndoye ne li am ba des mooy bile dossier duñ ko bàyyi noonu, dañ ko topp, xool takk der yi nga xam ñoo fa duggoon. Képp koo xamante ne def nga lu defuwul, yoon dina la topp. Yéen bi du Vox Populi ne te moo ne de procureur jot na setal wecc takk der yi nga xamante ne ñoom lañ doon jortu ne xëy na seen loxo laale na ci faatum dem si Yàlla Abdoulaye Ba. Gannaaw li procureur xam ne démb ne kenn jotu ko métital moom dem si Yàlla gi, kenn jotu ko fitnaal, kenn jotu ko gaañ, waaye nag ca pavillon F gamu ne woon fa la doon jaar ba bëggoon a soye bakkanam, waaye nag mujjee daanu. Daanoom googo nag moo ko lor ba mu jëlee ca bakkan bu rot. Bu ñu sukkandikoo ci procureur de la République, enquête bi nag ñu ngi koy amal ci anam yi war. Procureur bi dikkaat na ci yéen bi di Le Quotidien li bees ci mbirum faatub étudiant bi. Bokk na ci li ci procureur jota leeral démb, gindi askan wi ne xale boobee faatu ca université ba dafa doon soye bakkanam, mujjee na nag jëlee ca lorange. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di L'Info ne procureur Ndoye jot na setal wecc, raxas na derup waa police ci faatum dem si Yàlla Abdoulaye Ba ca UCAD. Xam ne étudiant ba dafa daanu jaare fa ñàkk bakkanam, waaye nag boobu lépp dossier ak la ca xew yépp, yoon mu ngi ci amal gëstu. Enquête gi dañ ko wéel ba ñu bari ci askan wi mun a gindeeku ca la xewoon ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Yéen kaabi di yor yor gi ne chute, maanaam daanu ak métital ak yeneen ak yeneen, te ñu bari jàppoon ne Abdoulaye Ba dañ ko métital. Loole nag procureur de la République jot na ko dàq, daanaka setal wecc policier yi. Waaye nag am na ci takk der yoo xam ne bu ñu deful ndànk mun nañoo am leen teg yoon gannaaw seen doxalin ak nañu doon jëfee keroog ca université Cheikh Anta Diop, di dóor ay étudiants ak di rajaxe ay moto étudiant ki yeneen ak yeneen. Ubbi nañ ci enquête. Yéen bi di Laas ne enquête ba sax am na lu mu tàmbale wone, ndax maître Bamba Cissé, jawriñ gi ñu dénk wàllu kaaraange bi réew mi, jël na dogal dàq commissaire bu Point E. Am na keneen ku ko wutu ak commandant bi doon saytu liggéey googee keroog ca université Cheikh Anta Diop. Ñoom ñëpp daanaka tekki nañu seen ndombol tànk. Yéen bi di Laas ne dogal yaa ngi tàmbalee rot. Nguur gi lam ca jublu mooy leeralal askan wi la ca jotoon a xew. Li xew ci mbirum Abdou Nguer, yéen cabinet ma nga garde à vue, lañ koy toppee mooy joxe ay xibaar yu wérut ci fatum dem si Yàlla étudiant bi di Abdoulaye Ba. Nam ca waxee keroog tax yoon woolu ko ci jamono ji ñaa ma nga garde à vue. Yéen cabinet di Walf Quotidien xëy duñu dégtal Anta Babacar Ngom, député bi sol na mbubu avocat ngir taxawu ñi nga xamante mooy soldaar si. Sàkku na ci nguur gi ñu gën a taxawu soldaar si ba seen ak ak yelleef ñu jox leen ko ba dootuñu jooy dara ci wàllu payoor ak ndampay ak yeneen ak yeneen. Bu ñu sukkandikoo ci Anta Babacar Ngom. Yéen kaabi di Critique xëy duñu dégtal jamono joo xamante ne entreprise yu Sénégal ñu ngi ci jafe-jafe, rawatina ñi yëngu ci wàllu BTP ak liggéey gu tar goo xamante ne ca la ñu nekk ak bor bi leen nguur gi ameel. Tax na nag ci jamono ji la waroon a doon taxawaayu bépp député mooy fexe ba yooyu la jafe-jafe saafara am ca. Waaye nag nam ca waxee keroog moom député nationaliste bii di Tahirou Sarr, doon lu metti lool. Ma Pathé Kébé mi xam ne tey waroon na joytul jafe-jafe entreprise privée yi, warutoon a gàkkal seen ger wala boog di leen nasaxal. Loole mun na jur jafe-jafe entreprise Entreprise yi fi ne. Bu ñu sukkandikoo ci Mapate Kebe, sàkku na ci député bi moom Tahirou Sarr mu xoolaat doxalinam saay buy wax ci benn mbir. Yéen kaabi di L'évidence xëy wax ci Dakar Dem Dikk, liggéeykat ya dànkaafu nañu seen njaatige, xamle ne wàllu ndàmpaay ak daanaka féewaleek yeneen ak yeneen moo tàmbalee jural jafe-jafe kër googule, ba tax na sàkku nañu ci Dakar Dem Dikk kilifa ga jubbanti li ni mel. Yéen cabinet jafe-jafe ca RTS, liggéeykat ya itamit kontaan nañu benn yoon ci ki nga xamante mooy Pape Alé Niang, tax ñu wàccoon ca mbedd ma doon amal doxum ñaxtu. Kenn ci liggéeykatu RTS di Pape Biram Bigué Ndiaye jot nañ ko teg loxo. Taskatu xibaar bi ne woon démb ci conférence de presse bu procureur doon def direct, fa lañ ko tegee loxo. Turam tàbbi na ci coowal mbirum góor jigéen yi. Ibrahima Majib Seck mañ ca teg loxo keroog bokk na ci ki ko feeñal. Yéen kabi di Libération ne dossier gi ni mel, daanaka brigade de recherche bu Keur Massar soobu nañu ci ñetteelu vague bi, ca lañu tegee loxo taskatu xibaar bu RTS di Pape Biram Bigué Ndiaye mi ñu ne jot nañoo dem sax këram gëstu fa ci teewaayam. Bokk na ci nag ay téléphone am, wax nañu ay message yu doy waar yoo xamante ne mbëggeel la digganteem ak ña ko jot a feeñal ci enquête bi. Libération jàpp ne coowal góor jigéen ci jamono ji, saay bu ñu xëy rek nopp dalooti, loxo dar gémmeñ.